Nettalikat la moo fi ñëw nettali ñu ne yow yaa yéeg ci live fu Amzozo waxtaan ak ñoom, fekk kii mu ngi fa, Adji Sarr. Il paraît que ni baalu nga Adji Sarr, xaw ma par téléphone la, xaw ma ci live bi nga baaloo Adji Sarr, am loo wax ne yaa ko waxoon di.
Loolu sax Loolu sax ay baalo ay Adji Sarr amu ci, parce que man Adji Sarr tooñu ma ko ba kay balu ak.
leeralal loolu. Ah, loolu leer na.
Ay nit ñi ñuy woowoon du ñuy jubale rek la ne ñu ma ne ko sama doom la, moom it tataaxam laa. Bu fekkee ne man def naa ko dara, moom dama baal, moom it bu fekkee def na ko dara, moom it mu ne ma baal ma, ñu nekk ci jàmm rek, loolu kese la. Mais man ku ne xam na man Adji Sarr tooñu ma ko tooñ gu may dem di ko baloo ak. Man démb wax naa ba pare, kenn déggul fu ne Ndeye Khady Ndiaye man Adji Sarr baal ma ak.
Dëgg la, moom Adji Sarr mu ngi def demande, bëgg nga ma jël ko wala ma bàyyi mu sedd?
Non, parce que man li may wax nii damay pare rek am lu ma leeral.
Dañ leeral loolu. Aji baal ma loolu, may ma loolu. may ma loolu.
Pare mën nga ko yéegal.
May ma loolu, aji.
Sama doom la nag, te ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Lu fi amoon coow, lu fi amoon ñuy rayante, rayanteetuñ, juboo nañ. Sama doom la, man yaayam laa. Waaw, sama doom la, man yaayam laa. Lépp lu ma ko jàppaloon bàyyi naa ko, moom it lépp lu ma jàppaloon bana ko. Ñu ngi ci jàmm ju mat sëkk pour muy leer. Mais en cas nag par man maa yëkkati sama téléphone di ko woo naan ko baal ma ak demeewut noonu. Ay nit ñu jubale, ñu juboo ci fierté, juboo ci ngor, juboo ci dëgg. Ci loolu lañ juboo, mi ngi noonu.
Macha Allah. Balaa ci wax jooju noonu, mën nga ñoo wax sa relation ak Adji Sarr démb naka, maanaam ban relation ngeen amoon?
Loolu moom xam naa ne maag la sama live la ak moom, parce que sama live ak Adji Sarr na ko ñëpp xaar.
Yaag Adji Sarr ngeen war a jàkkaarloo live.
Waaw, ñu toog waxtaan, waxtaanal Sénégalais yi, loolu lu ñëpp war a xaar la. Mais man loolu indiwu ma fi tey.
Ok. Léegi soxna Ndeye, démb yaa génn nga dem ci am Zozo, mais bi ngay dem ci am Zozo, lan moom moo la yëkkati woon, lan moom moo doonoon but bi ak li nga wax ba tax nga xëy ñëpp tey nekk ci yow, ñii far ci yow, ñii di la attaqué, ku nekk am njaay am joxal jóob, lan moom mooy problème bi, lan moo la fa yóbbu woon, lan ban message nga bëggoon jàllale?
Bonne question nag. Loolu nag mooy wax ji nag. Xam nga buñ la tooñee, maanaam ay nit ñu taaloon seeni panel rek la di ma tooñ. Jamono yooyu ma feebar, wéru ma, ma nit ma dem ba wér tontu. Xam nga tontu du forox. Man tontuwuma waa APR, tontuwuma mbës, tontuwuma kenn, man nitu Pastef laa tontu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Luñ ma wax man moom laa tontu, te ku ko si waxaatoon ma toog déglu ko, dama koy tontuwaat. Parce que liñ may wax nii diggante 2026 bii waxuñ ma ko woon 2021, nañ waxante dëgg. Te mbës déglul kii lu ma wax, déglul kii lu ma wax.
Boo ma ko envoyé WhatsApp ma teg ko fii mu gën a leer.
Waa kay, xaaral ma
envoyé ma ñu déglu.
Jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mujahidin ku set. Man nan ngeen mën a nekkee ay nit ñu set yu baax, ngeen di am ak contact koo xamante ne salon cagalati ji woon, salon boo xam ne amul kayit, Sweet Beauté, dajale ay xale yu innocent, parce que loolu la ko yoon toppee woon. Ban kilifa Sénégal ma bëgg am doom bu tëjji salon clandestin? Ban kilifa Sénégal ma bëgg am doom bu
Waa léegi mbës. Kii commando baay la. Toppul kenn ku dul Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko mu jaddig mi nga xam ne moom la ñuy topp. Nañ ko topp te bàyyi ki nga xam ne nii ab salon clandestin la tijji woon, mooy Ndeye Khady Ndiaye. Salon bi amutoon kayit, ay xale la dajale woon foofu noonu di leen jaaloo seen bopp. Ban kilifa Sénégal moo bëgg sa doom ubbi salon clandestin? Waaye léegi ban kilifa Sénégal te moo bëgg di dem ci salon di caga? Tegaat ko.
Non, si effectivement de baal ma tegalaatal la ko.
Bëgg a jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mujahidin ku set. Man nan ngeen mën a nekkee ay nit ñu set yu baax?
Ngeen di am ak contact koo xamante ne salon caga la tijji woon, salon boo xam ne amul këyit, Sweet Beauté, dajale ay xale yu innocent, parce que loolu la ko yoon toppee woon. Ban kilifa Sénégal ma bëgg am doom bu tijji salon clandestin? Ban kilifa Sénégal ma bëgg am doom bu
Ok, waa ji nga ne nu mu tudd?
Kii mooy commando Baye.
Ok, commando Baye, li mu wax moom, li mu wax moom en tant que commando Baye, moom en tant que personne, moom ci responsabilité am, mais lu maanaam lan moom mooy intention bi nga jéggi ko moom tontu ki muy topp?
Ah, comme que man 2021 dañ ne woon man sama salon moo nekk salon bu gën a set biir Sénégal, am ay agrément. Ousmane Sonko ñëw fa. Léegi 2026 ñu ne salon bi salon caga la, amul ay agrément. Léegi kon ñaari wax yooyu ban moo ciy dëgg? Léegi ñoom ñooy wax ba tey de, waa Pastef ñooy wax ba tey. Léegi man dañ ma tooñ, léegi man dañ ma wax ma tontu. Léegi man mbës ñu Sénégal yi dañ àtte kan moo tooñ. Léegi man fu ma amee carte caga kay, comme que man nee nañ ab caga la, loolu la ñuy dugal seeni groupe, loolu la ñuy toog di wax. Fu ma demee amee ab carte caga ba tijji fa salon clandestin kay, léegi ku fa ñëwoon di maasé wu moom lan la ak lu mu doon ut ci foofu? Wala Ousmane Sonko moom mooy ku sell ki biir Sénégal, li si tax ñëpp dañoo tilim? Wala Sonko moom lu mu amee ay yaay ñu koy protéger, man awma yaay ju moo xam ne war na. Est-ce que xam nga ne vidéo bi sama yaay toog na di ko jooy une semaine?
Ndeysaan.
Lu mu amee, lu mu juree ay doom, man samay doom nii lañ koy toog di seetaane. Est-ce que loolu rafet na? Ay nit dañuy wax wax ju rafet. Man tooñu ma leen, man dañ maa tooñ. Si vidéo bii laa tontu. Tooguma toog di wax tontu nag du forox. Tontu du forox. Toog nañ taal seeni panel di ma yekk xetembe. Ndeye Khady Ndiaye salon am nii, salon xam naa kii du ku ndaw Pastef, parce que compte am lu ko teree yegg 1 million de abonnés tuuti la. Ay Pastef ci boppam dañoo abonné ci moom. Kon su toogee àdduna bi yépp di ko seetaan, mu taal laay fam ne nañ fokki si Ousmane Sonko te bàyyi Ndeye Khady mi nga xam ne dafa ubbi woon salon clandestin. Salon am amul këyit. Ban kilifa mooy jur, mooy bëgg a jur doom boo xam ne da ngay ubbi? Waa léegi luñ mën a setalee Ousmane Sonko, man bëgg maa tilimal. Mbës nañ waxante dëgg. buñ diaboliser Sénégal yi, affaire yi affaire yi leneen.
Mais loolu loolu par Par loola nday, maanaam par parloo moom muy indi mu défendre Sonko, attaqué la yow.
Mais loolu loolu baaxul.
est-ce que Mais moom ci responsabilité am, moom mu attaqué la, défendre Ousmane Sonko. Man li ma bëgg nga leeral ma foofu pour ñu avancer mooy lu tax moom nga maanaam intention yow lan la nga jéggi ko moom tontu ki nga xam ne moom lay topp, te amaana ka muy topp mën naa bañ a yëg sax ne wax na la wax ju ñaaw ji. Wax ji moom du lu ñuy justifier, du waxu nit, du wax bu ñu war a mën a sax wax ci mbooloo, xajul sax ci biir néeg, waxuma laaj ci mbooloo.
Mbës, xoolal, ku may tontu mën na ko bañ a yëg, mais ku may tontu moom nga xam ne man Ousmane Sonko ci boppam moo ñëwoon sama place, moo tax moom mu wax nit ñi xam ma. Xam nga man Ousmane Sonko moo tax nit ñi xam ma.
Dëgg la.
Parce que moo ñëwoon sama institut. Léegi institut boobu noonu suñ demee ba bëgg koo def clandestin, léegi kan la ñu waxal? Waxuñoo ak man de, Ousmane Sonko la ñu waxal. Te man jamono yi ma toogee, man Ndeye Khady Ndiaye di défendre Ousmane Sonko, di toog di def samay vidéo, Ousmane Sonko dafa génn publiquement ne femme bi femme bu gore la. Léegi lan moo tax man bi ma koy waxal lu rafet, mu génn publiquement wax sénégalais na leen kii nit ku baax la, nit ku jara dimbale? Léegi lan moo tax ay nitam toog di ma yàq, mu toog ruqam?
Mais kon Ndeye Khady, bu ma la déggee dafa mel ni démb bi ngay défendre Ousmane Sonko, Pastef yëpp ànd ak yow di la raayal sa digg ginnaaw, loolu daf laa neexoon, mais tey ñoom ñoo wëlbatiku di la attaqué, mu mel ni da ngaa mer. Est-ce que mer la wala da ngaa tuub li nga defoon démb, wala li nga défendre woon, da nga doon défendre loo xam ne doonul woon dëgg, wala lan la, lan mooy problème?
Actuellement del passe bi lañ toll, suñ xuusee ma xuus. Léegi tegal beneen vidéo bi nga xam ne moom it wax naa ci.
Ok, maanaam kon Ndeye Khady Ndiaye dafa mer.
Li ma wax nii, li ma wax nii dawuma ci yoo tax alliéeruma ci.
Ok, mën nañ jàpp ne Ndeye Khady dafa mere waa këram.
Amuma lu ma ciy nekk di tiita que ñaa nangam. Xoolal, nañ taal seen live, fu ñu taalee seen live midi une heure ma génn. Bu njëkk buñ ko defee nekk seen live am Ndeye Khady, Ndeye Khady jël kii nii, loolu lépp man buñ ma waxee dama leen di tontu, parce que fii kenn moomu fi kenn. Ñoom ñoo ma tooñ, nañ reconnaître seeni tooñ.
Mënuñ ko, ñu dem ci gatsa gatsa rek, lu waay am jël.
Waaw, gatsa gatsa de yéen a ko indi woon.
Waaw, lu waay am jël.
Maanaam man bu ma déggee Ndeye Khady Ndiaye, selon samay analyse nag, mooy que ni Ndeye Khady Ndiaye dafa défendre woon Ousmane Sonko, bokkoon Pastef en quelque sorte, lépp naay soon ci seen biir. Tey ngeen dox ba ñoom waa Pastef, tu te sens attaqué en quelque sorte, da ngaa mer nga génn di defanteeg ñoom pour ñoom ñu arrêté. Bu ñu bàyyee nga bàyyi, bu ñu bàyyiwul nga nekk ci.
Dañ ma tooñ. Dañ ma tooñ, ma fayu. Léegi tegal deuxième vidéo bi, parce que si ñaari vidéo laa tontu. Dañ ma tooñ.
Parce que Ndeye Khady Ndiaye, c'est une menteuse, fenkat la. Xam nga fenkat nag, mënoo wax di nga wax sax dëgg, ñu ne yow waxoo dëgg, fenkat nga. Loolu muy dëgg. Léegi nag ba na topp ay ñoom Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne am na dossier. Xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel, Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam daw.
Ok, kii daf laa traité de menteuse, fenkat.
Waa léegi kii xam nga ko yow?
Waa non, dama koy gis rek, mais xaw ma turam sax.
Journaliste Serigne Saliou la. Xoolal 2021, dem leen xooli ay vidéo am, danoon Ndeye Khady Ndiaye waxkatu dëgg la.
Oh.
Léegi 2026, lan moo fi indi menteuse bi?
Peut-être ndax li ngay wax tey arrangé wu leen peut-être.
Man ba tey waxuma di, man do démb laa doog génn dëggal sama bopp di.
Waa mais Ndeye Khady nag, kaay dañuy waxtaan nag, man ak yow doo ngay wax. Kenn
Waa déglu ma rek, su ma paree nga posé ma question.
Non, Mais dafa am luy waaj a génn lu tax ñoom ñu lay attaqué.
may ma lii may. May ma ma terminer, parce que Serigne Saliou bi bu taxawee ne man menteuse laa, fenkat laa. Léegi man sama waxi 2021 yi ak waxi 2026 yi, man moom laa bëgg a boole def ko ay duul, teg ko ci kaw table ji. Lii de laa wax.
Maanaam daal ku weddi woon waxi démb na weddi waxi tey, ku gëmoon waxi démb na gëm waxi tey.
Waaw kay. Léegi nag waa Pastef, xam nga man dañoo taxaw carrément ne man fenkat laa léegi. Léegi 2021 ñu ne man waxkatu dëgg laa. Léegi ku weddi waxi démb da ngay weddi waxu tey.
Dëgg la, looloo jaadu.
Bu fekkee ne man fenkat laa, li ma doon seedeel Ousmane Sonko ba tey si ay fen la, kon nañ waxante dëgg rek.
Waaw.
Buñ diaboliser Sénégalais yi, nañ wax dëgg. Man duma dof, nit njaay laa. Te kenn mënu ci man dara ku dul Yàlla suñu borom bi. Yàlla ji nga xam ne nii moom laa dénkoon sama bopp, wóolu ko, yaakaar ko, Yàlla jooju moo ma teg loxo ba fi may toll nii di wax ak yow. Yàq politique lu ma yàqal defalu ma ko. Parce que défendre benn nit moo ma yóbboo lu métti ci àdduna, défendre benn nit boobu. Tey exemple laay joxe, ku si mel ni Mame Ndiaye Savon. Nit di ko woo téléphone ne ko: "Maam, damaa bëgg nga jaay ma gaam bi." Mu xam ne Mame Ndiaye lay waxal, mu ne ko: "Yii, du ma jënd sa nangam parce que Ousmane Sonko." Xam nga loolu dalu ko.
Dalu ko, déedéet.
Ku si mel ni tey keneen ak keneen nga xam ne ñoom tooguñ, Yàlla nattuwul leen ci yenn yi, dunduñ yenn métit yi. Man ma nekkoon Sénégal, su ma aboon ne ñaari tànk la ma Yàlla suñ borom bi judduwaaleel, ma dem ba am fa benn tànk. Benn tànk bi mooy benn côté bii ne yow dangaa jàppale Ousmane Sonko, benn côté bii soutenir ma. Léegi benn côté bu la soutenir woon, dem benn instant yàq, bëgg a yàq sa àdduna, mbës ku mu donoon da nga fipp.
Dëgg la.
Man nit kese laa. Ba mu méttee damaa taxaw dëggal sama bopp. Bu wax dëgg jotee damaa taxaw ma wax ci Ousmane Sonko loo xam ne ñoom ñi may tàccu naan dafa baax, dafa sell, dafa jub. Salon bi kay ay agrément lépp la am. Bañ jël salon bi bëgg koo def hôpital, te du hôpital, salon de massage la. Léegi tey suñ demee ba jamono neex, ñu bëgg a jël salon bi def ko clandestin, duma ko nangu. Ñuy bind naan xaalis, xaalis rek. Su ma bëggoon xaalis, jamonoy Macky Sall lay jël xaalis bi. Dara changé wu fi. Xaalisu 2021 ak xaalisu 2026 karaa kon xaalis yi kon bokkuñ, kon xaalis du xaalis rek.
Dëgg la.
Xaalis xaalis rek la di. Léegi foo gisee bañ xaalis bee nangu xaalis bi? Bàyyi leen seen manipulation yi. Yéen ñuy bind naan xaalis xaalis, Képp koo xam ne yëkkati na xaalis pour fay ma pour ma wax, génnal. Bu fekkee man Ndeye Khady Ndiaye laal naa xaalisu kenn pour toog di wax, sama njaboot gii ma sukk jur, ëmb leen 9 mois de grossesse, Yàlla bu ma leen njariñoo.
Est-ce que
Man dañ ma tooñ, ma génn di wax. Dañ ma sës si miir bi, ma génn di wax. Bu fekkoon ne xaalis mooy toog di may wax lu ko noonu, yéen du ngeen ma xam. Damay récupérer samay millions, nëbb sama image, toog fi ma toog. Léegi nu ma mën a bañee xaalis, xaalisu 2021 nangul xaalis 2026, wala xaalis du xaalis rek. Génn leen si li ngeen nekk.
Man Ndeye Khady, bu ma la déggee, man analyse bi ma def, peut-être mën na bañ a doon xaalis, peut-être mën na bañ a doon waxi démb ak waxi tey, mais damaa gis Ndeye Khady boo xam ne dafa bokk ci njabootu Pastef, Ndeye Khady boo xam ne dafa bokk ci Ousmane Sonko. Bi défendre ko jotee, défendre na Ousmane Sonko ni mu ko war a défendre, te bi mu koy défendre, patriote yi dañoo ànd ak moom, doon ko ëmb ko, boole ko ci seen njaboot. Àdduna dox tey nag ba xaw ma lu indi seen altercation, mais tey mu xaw a ñaaw, tu te sens attaqué, nga mer ci mer boobu noonu. Man bu ma la déggee, cri du cœur ngay def. Cri du cœur bi mooy yéen waa Pastef, seen njaboot, seen njaboot laa, bu leen ma attaqué, ndax bu ngeen ma attaqué dinaa génn répliquer, bu ngeen ma sosalee dinaa génn sosal leen, bu ngeen ma saagaa dinaa génn saaga leen. Man lii laa sentir. Donc peut-être vu que benn famille ngeen, benn njaboot ngeen, ñoom nañu arrêté, yow nga arrêté, ngeen ànd comme ni ngeen ànde woon. Pour man moo gën a rafet. Lii yëpp rafetul, ndax lii li muy yàq moom moo ëpp 100 000 yoon li muy defar, ndax amul benn sens. Yéen a àndoon démb muy rafet, continuer leen, ngeen xool nu ngeen àndee mu gën a rafet. Mais nag xaayaan ku dégg séeréer mooy que ni yow li ngay def nii cri du cœur la, bu leen ma attaqué, nañ la bàyyee attaqué, te ñaari ñii ñoo la attaqué. Man lu tax nga maanaam nga jéggi ñaar ñii? Peut-être dafa am message booy lancé, nga jéggi ñaar ñii la tooñ, attaqué seen leader. Peut-être dafa am message booy lancé, mais mun bu la neexoon tamit mun ngaa tàmbali ci ñaar ñii, yem ci ñaar ñii. Mais message bi ngay kii, Yàlla na ko waa Pastef dégg, ngeen nekkaat ci jàmm.
Ah, ba tey si ñaar ñii laa yem de, si ñaar ñii laa tontu rek.
Ci ñaar ñii nga yemagum, Ndeye Khady?
Laa yemagum, parce que dama ne ñaar ñii, dama ne man bu fekkee man damaa yor carte caga, Sonko day yor carte caga.
Waa déedéet, ñaar ñii ñoo wax, loo ci tudde Sonko?
Waa léegi ñaar ñii Sonko la ñuy défendre, te Sonko tax ñi may saaga.
Ah, yéen de tooñ ngeen Sonko, kon de tooñ nañ Sonko.
Sonko tax ñi may saaga di. Sonko dina tax ñu bëgg maa defal caga.
Mais tey Waaw, tey bu ñu lalee sa bërëb boobu bërëbu caga la, te yow nga am lu firndeel ci ay këyit ci doxalin.
Waa léegi ñoom Luñ mbës sax man weddiwuma la, mais ñoom suñu waxee wax jii nii, Sonko lañ weddi di. Sonko moo taxaw publiquement ne kër googu ba mu fa duggee damaa liir agrément yu ñu am yëpp, gis seen tableau bu mag boobu noonu, xam ne dañoo nekk légal. Léegi ñoom bu ñu ëlbati ko waatee nag place u caga la, léegi kan lañ weddi?
Waaw, weddi day am moom.
Léegi kan lañ weddi? Léegi kan lañ fenloo? Man fenloo wuñ ma de, man fenloo wuñ ma de. Ñoom seen leader lañ fenloo. Seen leader si boppam moom lañ fenloo.
Non, la paix, gis naa sa message. Non, bu ko jël. Non, Ndeye Khady nii la ko bëggee, nañ ko defee nii. Maanaam ma bantuwaat li ma wax. Man dama gis benn Ndeye Khady Ndiaye buy def cri du cœur, buy wax njaboot bi mu bokk ne leen arrêté leen, ndax fu ngeen ma attaqué dinaa leen attaqué. Bu ngeen ma bàyyee Waaw, buñ ma bàyyee, bu ngeen man jàmmalee ma jàmm.
Dañuy arrêté daal ma arrêté. Ñu continuer ñu continuer ñu Continuer, déglu ma rek, dañuy arrêté ma arrêté. Ñu continuer, ñu dégg luñ musta dégg, xam lu leen ump, xam loo xam ne umpoon na leen peut-être. Waaw, nit nag bu amee sutura moo ko may boppam.
Ndeye Khady, man dama lay ñaan en tant que sénégalais bi ma doon, nga doon sénégalaise. Lépp looy def, loo ciy wax ak looy génne, sóoral démb.
Nañ ma bàyyi ñu focus nañ ma bàyyi ñu focus ci Ousmane Sonko, topp seen leader te bàyyi ma moom. Même man suñ ma mënut a supporter, nañ ma bàyyi man ma jël beneen yoon, ñoom ñu jël beneen yoon, nekk seen bopp, ma nekk sama bopp. Mais toog ñoom, képp koo xam ne nii pare nañ si yow rek, dañ lay bëgg a yàq ba Sénégalais dootu la utiliser. Est-ce que loolu baax na? Ñoom bu ñuy ànd ak yow, dañ lay daggal ngemb lu rëy, caay lañ lay daggal ne la solal ni yow instant bii arrangé too leen, ñu nekk la di la yàq.
Yaa wax lii, yow lii nga bëgg, yow nangam. Est-ce que loolu nit ku baax di nga ko def?
Mais Ndeye Khady nag, xam nga yow fi mu toll, li nga téye moo ëpp 100 000 yoon li ngay wax. Ndax lii dafa yow defoo waxoo, ñu jékki-jékki ñaar ñi attaqué la, ñaar ñi ñoo la attaqué, du waa Pastef ñoo la attaqué. Peut-être ñaar ñi représenté wu ni 0,1% ci Pastef, ñoom ñoo la attaqué. Mais li tax nga jéggi leen dem ci leader bi, message la. Ñaareel bi mooy lu tax ñu attaqué la te defoo waxoo? Daa am luy waaj a génn, daa am luy waaj a xew, wala c'est quoi le problème, lan la?
Ah, ñoom ñoo ko xam, nañ ko génne. Ñoom
Yow daal, yow daal da ngaa tàmbali fu ñu tàmbalee fa ngay tàmbalee, fu ñu yem fa ngay yem.
Fu ñu yem laay yem.
Yow daal gat sa démb bi moom nga indiwaat tey.
Waaw, nee nañ man caga laa, su ma amee carte Ousmane Sonko am carte. Caga bi la Ousmane Sonko ñëwoon seet si. Caga laa, Ousmane Sonko moo ñëwoon ci caga bi, toog ba 21 heures mu bàyyi ay jéegam ñëw ci caga bi. Léegi caga boobu ak caga bu góor yi ñoo àndoon. Duulkat laa. Léegi duuli waxu fenu 2021 bi ak waxu 2026 bi, kon ñaar yooyu la ñuy boole, ñu xam ne 2021 li mu doon wax kon ay duul la, dëgg amu fa. Comme que man duulkat laa. Nañ boole.
Foofu moom ànd naa ak yow. Ku gëmoon waxi daaw gëmal waxi ren, ku weddi woon waxi daaw weddil waxi ren. Bu fi kenn changé dara, bëgg a dëggal li la arrangé wala
Waaw, bëgg a dëggal li la arrangé, toog naan lee yow duulkat nga, te yow buñ la yóbbu woon vaar li nga doon wax daaw 2021 2023, da nga doon taxaw takk rajo yi, moom dafa baax, day xat di waxkatu dëgg la. Léegi 2026 nga ne day xat di duulkat la. Léegi da ngay boole ji 2026, waxi 2026 ji ak waxi 2021 bi, muy ay duul rek, yépp nekk ay duul, ñu teg ko ci kaw taabal ji mu leer.
Ok, mais Ndeye Khady bi nga xam ne merul, maanaam à part sa mer, Ndeye Khady yaa ngi Pastef ba léegi, yaa ngi topp Sonko ba léegi, yaa ngi koy défendre na nga ko
Man bàyyi naa Ousmane Sonko.
Déedéet, ah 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 ah, du ma laal loolu. Déedéet, loolu du ma ko
Bàyyi naa ko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira, parce que sama àdduna kenn du ma ko yàqal. Dund bi may dund métti na, souffrance bi yàgg na, coow li yàgg na. Man jigéen laa, duma góor. Man ku amul ci man yërmande danga maa war a bàyyi ak topp sedd. Jigéen bu taxawoon 2021 nga am doom prématuré, kenn ki dee, nga yor kenn ki biir hôpital, ñu taxaw loola ñetti guddi yoo xam ne dañoo jël ay nit teg leen sa côté, nga am doom bees war a dem reposer wu reposer woo bu sa merek. Man Yàllaa ma teg loxo sama merek, ma doon naa yéeg ma dof. Yooyu yëpp dara amu ci, di défendre benn nit. Jour bi ñu may taxawal hôpital mooy Ndeye Khady Ndiaye waxal kàddu gii, ma ne leen duma ko wax. Si lii laay wax. May dem projet, ëmbaat sama doom 8 mois de grossesse, dem projet. Loolu lépp ma nekk ci xeex. Man Ndeye Khady Ndiaye, nekk jigéen, nekk ku néew doole nag, nekk fa bokk ci famille bu pauvre, ñu jàpp ma. Léegi ba 2024 ñu jël réew mi, ma fooy damay am jàmm, ñu jàpp ma di ma wax ay cagaak, dafa ma ay nangam. Man yow bu loon sa rakk mbës, da nga koy wax na ko bàyyil. Man bàyyi naa. Bu fekkee man damaa bëgg xaalis, nañ jël seen xaalis. Man soxlaatuma kenn ci kenn.
Ndeye Khady, mbaadu da ngaa dem ci raay? Ah Ndeye.
Dégg mu naan kiiraay.
Ndeye, mbaadu da ngaa dem ci raay?
Barke Seydina Muhammad, man maa génn ci luy politique. Kiiraay lan?
Ah Ndeye.
Damaa sonn mbës.
Ndeye, yaa fi défendre woon Sonko, défendre bu rëy ba.
Waaw, maa fi setaloon Sonko, set bu rëy, setal bu rëy ba.
Waaw, setal.
Maa ko raxasoon ba mu set.
Mais loolu nga doon défendre, Ndeye Khady, entre man ak yow, dëgg nga doon défendre wala da ngaa faroon?
Waa Pastef daal, sans si dépendre na si ñoom. Buñ continuer gis ko jël, buñ arrêté Si ñoom la dépendre.
ñoom daal la dépendre. Ñoom solo lu ñu comporté woo dëgg la solo.
Waaw, fu ñu yem rek ma yem fa. Bu dee man damaa bëgg xaalis, man giñu ma ay milliards ba léegi, man giñu ma ay milliards de.
Ndeke man Ndeye Khady laa bëgg.
Am bës bu fekkee man dama bëgg xaalis, man de kenn waxuma ne ma ay milliards nga rawale, déedéet.
Ah yow de.
Kenn waxul ma ko de.
Waaw, dégg goo ko de.
Dégg gu man damaa rawale ay milliards de.
Ah mais Ndeye Khady, Madiambal waxoon na fi ay xaw ma marché boo gañe woon ak yooyu milliards yooyu.
Madiambal Diagne nag, boo bëggee dégg dëgg, xaw ma ko sax.
Milliards yi ñu la jiiñ noonu, yaa gañe woon marché bi, milliards yooyu anañu kon?
Ak sama bakkanu doom, loolu yëpp manipulation waa Pastef la.
Waa léegi, ah wuyu ma Ndeye Khady, yaa ngi bëgg a sikk nag. Yow Madiambal moo wax nga ne manipulation Pastef.
Ah peut-être ñoom ñoo ko jox information bi pour yàq.
Ah waa bàyyi moo waay.
Madiambal Diagne de.
Nday Xadi nag, Nday Xadi, wuyu ma, dañ laa tooñ waaye yaa ngi bëgg a tooñ jar bi de. Yow Madiambal moo wax ne Ndeye Khady Ndiaye daa gañ a marché, xaw ma arme, xaw ma lan ak lan, ay milliards. Léegi yow loolu lu ci waa yoolu waa Pastef ba ngeen manipulation Pastef la rek.
Ah, Madiambal Diagne de, peut-être ñoom ñoo ko jox information bi, mais man de bu fekkee xam naa Madiambal Diagne, Yàlla bu ma gisaat sama yaay.
Kon yow tëddoo ci ay milliards nii?
Bien, milliards laa tëdd, kan moo ma ko jox?
Ay millions nag, dégguma fi woon ay 35 millions bu ñu la joxoon ak xaw ma lan ak lan.
Waa léegi 35 millions lu ko utaleeg 35 millions yi, man taal naa sama live ma wax ko.
Ah, jo kon laal nga 35 millions.
35 millions yooyu nag moo indi coow li di.
Oh, yow waa Pastef ñoo la jox 35 wala waa Kiraay?
Yow génnal foofu, ñoom xam nañ lu xew.
Ndeye Khady, man damaa commencé njort ne yow mii waa da ngaa dem Kiraay wala waa Kiraay lay woo, lu xew?
Wallaahi doomu foofu, wallaahi doomu Ndeye Khady muñ tooñ rek la mu jóg tontu mbës.
Wala da ngaa mer rek. Mais Ndeye Khady, kaay nag. Billaay, bul to bul wuy ma, bul topp sa mer, yow ci njabootu Pastef nga bokk.
Man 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 su ma demee si kiiraay sax, xam naa ne mooy loolu daal, parce que man mënuma wax démb tey suba ma wax lii. Man dañ ma tooñ rek, man dañ ma tooñ rek, dañ ma tooñ, ma jël samay tooñ fay ko.
Waaw, da ngaa mer rek.
Waaw, jël nañ Ndeye Khady Ndiaye bëgg koo yóbbu beneen monde, mu nit ma bëgg leen a yóbbu beneen monde, parce que bu ñu tiitee.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Yow ay nit ñoo xam ne yow bu ñu demee ba jaaxle, yow lañ gisoon nga nekk, ñu nekk sa wet di la woo naan la bëggoo crème glace, nga ne la non non, maccuma crème glace.
Waaw.
Wax ma loo bëgg. Léegi nit ñooñu nga jël leen, wàccee leen, di leen défendre, di sonn ci ñoom, di leen soutenir, ñu xëy benn jour bëgg laa yàq.
Jaaduwul de. Non, seen diggante moom dafa mel ni Sonko ak Jomaay warul ñaaw. Sa digganteeg waa Pastef it warta ñaaw nag, nday. Loolu moom lu ngeen mën a def ba toog defar ko, bañ a yàqante moo gën a rafet quoi, ndax mënoo leen ànd démb mu rafet.
Ki nee na xaalis laa bëgg.
Ngeen raayante ngeen raayante ginnaaw.
Borom compte bi moom xam naa ko. Seen leader ma gën a bëgg xaalis. Man de takk ma fi montre 3 millions, génne ko mu fi yére boo xam ne 6 millions lay jar.
Teg nga waaji bët de, teg nga ko bët de, xool nga ko de, xool nga waaji de. Ba pare, Ndeye Khady, quoi qu'on puisse dire nag, depuis affaire bi ba léegi amul lu ñu la fi waxalul ci sa digganteeg Sonko. Wax ju ñaaw ak wax façon wax bu ne waxal nañ la ko boobu ba léegi, attaqué woo leen tamit, nga muñ ko toog gérer.
Mais booba waa Pastef waxuñ. Booba xam nga sa bi booba sa bi ñoo nekkoon di ruube.
Ah ñeneen ah ñeneen ñi la. Oh, ñeneen ñi la woon sax, waaw.
Xam nga
Man de ruube naa la moom, franchement. Mais ba ma
Waa léegi ruube boobu nag du ma ko tontu, parce que ruube boobu damay xam ne Ndeye Khady Ndiaye mu jël Ousmane Sonko di jàppale, yow nga far si Macky Sall, boo sañoon tey man damay jàppale Macky.
Non, man nag kaay ma wax la nag, man faruma fenn nag, Yàlla xam na ko.
Waaw, léegi déglu ma rek ma expliquer la. Gis nga yow, bu fekkoon ne yaa ma wax lii lu ma commando wax, du ma la tontu.
Waaw, ndax man moom nit paa bu Yàlla toppewul dara laa, man damay ruube rek.
Bu ma ko keneen waxoon, bu ma ko keneen waxoon koo xam ne bokku biir Pastef, du ma ko tontu.
Ok.
Mais wax ji lu mu génne ci seen biir moo tax ma tontu, parce que warul génne ci seen biir, wax ji dafa ñaaw.
Ok, yéen ma waxaat leen wax ji. Dégg leen sama wax ji. Ndeye Khady ci yéen la bokk, seen njaboot la bokk. Li ngeen ko attaqué moo ko métti, bàyyi leen.
Non non man bokkuma Non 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 mbës.
Ndeye Khady, mënoo faa génn de. Ah ah.
Bokkuma si ñoom man.
Ah ah, mënoo, doo fa génn tey, doo fa génn ëllëg. Lii dafa mel ni ngay sëy ñaan baat ñu ni la mayuñu la. Ndey, mënoo génn, mënta ne loolu, mënta ne.
Man maa bàyyi, man bàyyi naa.
Waa léegi yow bàyyi nga, ñun bàyyiwuñ la, doo bàyyi de. Yow moom di nga toog di ko gérer.
Man bàyyi naa te léegi nag bu fekkee ñoom bëgg nañ jàmm, ñoom bëgg nañ jàmm, man bàyyi naa, nañ yemale seen wax ji si kuddu, mais buñ ko yóbboo ci leket, ma yóbbu ko ci peñuwaar.
Peñuwaar.
Waaw, nañ yóbbu yemale seen wax ji si kuddu, wala buñ ko yóbboo ci leket, ma yóbbu ko ci peñuwaar.
Ba ci peñuwaar.
Heure xoolal, damaa am jot. Heure buñ génnee midi, une heure, ma tontu leen. Xoolal luñ ma waxal, ma dagg vidéo yi ne la mbës taala sa laay nga taal, may la yégalul ma lii, ma tontu ci, dawuma ci yoota.
Non, man ak ni ma njoor ni ma xamee waa Pastef, intelligence bi nekk ci ñoom, dañ lay bàyyi, ndax nii nga wax ni xam nañ ne ci njaboot gi nga bokk.
Man moom bokkutuma si ñoom. Bàyyi naa.
Léegi nag Man li tax mënumaa xóot ci waxtaan bi, li ma am pour laaj la yëpp, man xam naa ne pare woo pour tontu ci, moo tax mënuma la koo laaj, ndax bu ma delloo ginnaaw buggoo cee wax, bu ma la laajee ci yeneen buggoo cee wax, bu ma la laajee ci Adji Sarr buggoo cee wax. Yow da ngaa bëgg daal ànd ak même allure ak waa Pastef, fu ñu toll nga toll foofu, bu ñu avancé nga avancé, bu ñu taxawee nga taxaw.
Lii laa la déggee.
Looloo ma ñor.
Mais Adji Sarr def na demande, xam naa amul ñàkkul am na lu mu la bëgg a wax, mën naa ko jël mu ngeen waxtaan.
Non, jëru ko mbës, man damay wàcc.